Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi amhala ala man asa wa isa sa'alu ataw. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walaw. Mbokk yi, ñu ngi leen di war bu baax, di leen ziyaarawaat. Tey ñu ñëwaat si loo xamante ni nit da koo ragal, da koo ragal àdduna, waaye nag da koo ragal àlaxira. Te loolu mu ragal tamit, léeg-léeg mën nay def loo xamante ni mën naa tax nga dal sa la nga ragal, wala bokk mën naa tax nga dugg fa nga ragal. Loolu nga xamante ni doomu aadama da koo ragal moom mooy perte. Perte te doomu aadama boo gis, boo sañoon du perte àdduna, waaye nag boo sañoon du perte àlaxira. Te lépp lu mu bëgg tamit du ko perte. Loolu nga xam ne nit da koo ragal muy perte nag, dafa am ñeenti mbir yoo xamante ni su fekkee ne bañ ngaa perte, faaw nga jaar sa, faaw nga tegu ci yoon boobu noonu. Ba sa njëkk mooy gëm. Gëm. Kon nit ki su fekkee ne bañ ngaa perte àdduna, bañ a perte àllaxira, faaw da ngay gëm Yàlla subhanahu wa taala. Ñaareel ba mooy bi nga gëmee ba noppi nag, da ngay def lu baax, da ngay def jëf ju baax. Ndax jëf ju baax dina tax doo perte àdduna, waaye nag dina tax doo perte àllaxira. Ñetteel ba mooy di dégle dëgg. Maanaam nit ki boo koy digal, nga digal ko dëgg. Ndax dëgg moom dañuy wax ne mooy lu njëkk, mooy lu mujj. Des fois nga dégg ñu naan lu dul dëgg du yàgg. Loolu moom dama yaakaar ne njuumte la. Dañoo waroon a wax lu dul dëgg mën naa yàgg, waaye du sax. Kon su fekkee ne bañ ngaa perte, da ngay digal nit ki dëgg. Loo koy digal rek na nekk dëgg. Ñeenteel ba mooy boo koy digal tamit nga digal ko muñ. Muñ. Waaw, su fekkee da nga koy digal naan ko ku la def nangam def ko nangam rek, waaye kon mën ngaa nekk kuy taal fitna, te dafa nekk loo xam ne maanaam doomu aadama bu nekk war na koo moytandiku. Léegi nag loolu lépp mi ngi nekk ci benn sar boo xam ne sar bu gàtt la, muy suratul asri. Yàlla dafa waatoon ne baat a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, wal asri innal insana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri. Yàlla dafa waat si wal asri. Wal asri nag, ulamaawu tafsir dañ koo firee ñett. Dañoo wax ne Yàlla day waat si jamono, jamono jëpp. Am ñu wax ne Yàlla day waat si jamonoy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am ñu wax ne day waat si tàkkusaan. Loolu boobu moo si gën a siiw. Ana lan moo tax Yàlla lay waat? Yàlla mu ne innal insaana la fi xusrin. Mu ne ko doomu aadama yépp dañoo nekk ci perte. Maanaam doomu aadama yépp dañoo perte. Boo waxee loolu ba noppi dafa am ñu mu sa génneewaat. Mu ne illal lazina amanu, ba mu des ñi gëm. Kon benn mi nga noonu, ba mu des ñi gëm. Wa amilu saalihaati, ñuy def jëf ju baax. Wa tawaasaw bil xaqi, ñuy diglante dëgg. Wa tawaasaw bis sabri, ñuy diglante muñ. Kon ñeenti jikko yooyu, ñeenti mbir yooyu moo nekk ñeenti mbir yi nga xamante ni, moo nekk ñeenti jikko yi nga xamante ni yow jullit bi boo si jàppee bañ koo bàyyi, incha Allah Yàlla mën na laa musal si perte àdduna, waaye nag mën na laa musal si perte àlaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.